Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel sunu seen YouTube bi. Fas yéene àndaat ak yéen ci émission yi ñu àndoon ak yéen rek, muy Mawlid Nabi sallallahu taala alayhi wa sallama. Bii jàll waxtaanoon nañ ci yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo njëkk a gàmm ak ni nga xam ne noonu lañ ko daan defee. Tey nag ñu ñëw ngir indi xasida gi nga xam ne moom la Serigne Touba woy radiallahu anhu, di ci leeral gan ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak kiimaan yi ci feeñ, ak képp koo xam ne dundal nga guddi gàmmu, li nga xam ne digg ne ko ci. Ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, guddi gi mu feeñ jamono, guddi la goo xam ne mooy guddi tawféex ak mbégte ci àddina yépp. Moo tax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne laylatu mawlidin nabi laylatu maxwi riyabi laylatu maxwi taabi wa tuhri sa tarassumi. Mu ne guddi gi yonent bi feeñee jamono, maanaam mooy guddi gi nga xam ne day far ay sikk, dindi ay sikk ci doomu aadama bi, ngir ñëw yeesal diine ak dindi ak jaahil ak shirk ci doomu aadama bi. Waaye tamit mooy guddi gi nga xam ne day ñëw ngir far ay coono ak laabal képp kuy borom bàkkaar. Guddi la goo xam ne mbégte ak bi yonent bi feeñee daal, mbooleem luy tawféex ak teraanga rek, suñu borom da koo daal di boole wàll ci guddi googu. Moo tax boo jàllee ba ca kanam, am na fu muy wax ne xawat xawaariqa badat xani ruwaati sabatat ka misli naarin utfi at mahami xaa i daqami. Dañoo wax ne dafa am sawara soo xam ne nit ñi dañ ko daan jàmm, nit ñi dañ ko daan jàmm. Mu doon sawara soo xam ne wax nañ ne 1000 at yoo xam ne dañ koo xambut fayut, 1000 at yoo xam ne da koo tàkk. Nga xam ne bu ñuy xambee ba guddi jot, ñii dañuy dem tëri, ñeneen ñëw monte, waaye sawara woowu mustafay. Sawara woowu dañ ko daan jàmm, jàppee ko seen yàlla. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam feeñ na nag, ci la kiimaan yu bare am. Moo tax mu ne xawat xawaariqa, mooy xawaariqa mooy yu xotti baax, ay kiimaan yoo xam ne ñoo ngi ko jëlee ci nettalikat yi siira yi wala ci ñi nga xam ne ñoo fekke loola, ñeneen ña ko fekke nettali leen ko. Nga ne ko lu ci mel ne kiimaan yi, mu ne lu mel ne ki sawara woowu nga xam ne ba yonent bi feeñee dafa giim daal di fay ca sansay sansa, ñu taal taal nangu tuta tàkk. Boole kook tamit ba mu feeñee ci la njàqare ak tiis daal di far ci àddina yépp. Sawara woo bi yonent bi feeñee ci la daal di fay. Loolu di kiimaan guy wane ne màggug gan ak jamonoom. Bokk na ci kiimaan yi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee: wa ayni saawata allati qad azumat wa jallati lil fursi xablal millati wa suyirat kal adami. Mu ne waa Faris dañoo amoon benn bëtum ndox, am na ñu koy wax bu xayratu saawata, mel ni as ngéej, ngéeju saawata soo xam dafa rëyoon lool, mësta fer. Ba am na ñoo xam dañ daan yéemu ci géej googu ba jàppe woon ko seen yàlla di ko jàmm. Wax nañ ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee, géej googu dafa niis ba mel ne ndox mësu fa am, mel ne ak kekk. Te loolu ci waa Faris la amoon. Loolu moo tax mu ne qablal millati, loolu mooy njëkk diine lislaam, loolu moo amoon. Waaye nag wa suyirat kal adami, ñu mujjël ko mu mel ne lu mësta am, wala kal adami, mel ne lu ñàkk, mel ne loo xam ne daal boo ko xamul woon te jaar fa, bu nee laa fii moom ndox fi ne woon, doo ko mën a gëm. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee ci la dex googu wala géej googu daal di niis ba jeex takk. Bokk na ci kiimaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu jamonoom: wakan xidaadi shuhubi tardan li ahli riyabi xan samhi axbaari nabi wa rajau bi nadami. Xam ngeen ne jinne yi, ñu baree bari ci doomu aadama yi dañoo yaakaar ne jinne yi dañoo xam xëybu, maanaam lu loo xam ne ñëwagul suba. Da ngay gis ñu naan jinne yi dañoo wax lépp lu leen xas romb fàtte nañ ko, lu ñëwagul xam nañ ko. Déedéet, suñ borom dafa wax ne falamma xarra tabayyanatul jinnu an law kaanu ya'lamuuna al-ghayba ma labisu fil azabil muhin. Suleymaan ni mu noté woon jinne yi, daan leen liggéeyloo liggéey yu métti te sañu ñu ko bañ, suñ faatu na lu yàgg ba am at ba yet yu mu sukkandiku woon maxe ba mu daanu, ñu doog a xam ne faatu na, jinne yi doog koo xam. Suñ borom ne an law kaanu yaxlamuuna al-ghayba maa labisu fil azabil muhin. Bu fekkoon ne xam nañ xëy bu ñoom jinne yi niñ ko daan waxee doomu aadama yi, kon duñ sax ci mbugal mu metti moom mu leen Suleymaan tegoon di ca kon ne te xamuñu ne faatu na. Waaye li amoon mooy jinne yi dañ daan dem ci kaw asamaan di sàcc ay xibaar, di ñëw di ko nettali nit ñi, nit ñi yaakaar ne dañoo xam xëy bu. Moo tax boo demee ci sóoratul jinni, fi jinne yi naan, ndax bu njëkk jinne yi nit ñi dañ leen ragaloon, yaxusuuna bi rijaali minal jinni, dégg nga, nit ñi dañoo ragaloon jinne yi, daan musli ci ñoom.
Waaye jinne yi ñoo nettali ci Alxuraan ne inna kunna naqudu minha maqaahida li sam'i fa man yastamihil aana yajid lahu shihaban rasada. Dañ daan toog ci asamaan, jëkk ci ay palaas, daan sàcc ay xibaar di ko indi. Waaye léegi képp koo xam ne dem nga fa di fa sàcc ay xibaar, ay jumi safara ñoo lay lakk di la dàq. Ay jum mooy ay biddi yoo xam ne day doon ay safara di leen dàq. Léegi nag jinne yi bu njëkk daanañ mën a dem ci asamaan yépp. Ba nga xamee ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñ na jamono nag, wax nañ ne mboolem asamaan yépp dañ leen koo tere. Ba léegi képp ku fay dem di sàcc ab xibaar, ay jumi safara ñoo lay dàq. Te loolu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee ci la commencé am. Moo tax mu ne wakan xidaat di suux bi niki fàqu jum ya, jum yooyu di biddi yi, tardan li ahli riya bi, ngir dàq ñi nga xam ne ñooy saytaane yi. Xan samhi axbaari nabi, daan jël ay xibaar di ko indil nit ñi. War a jaxoo bi najami, léegi ku fa dem noonu lañ lay dàqee ak ay sawar ba kenn mënatu faa sàcc benn xibaar. Kon loolu wane na ne jinne yi dañ daan sàcc yi ay xibaar di ko indil nit ñi, te bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee ci lañ leen tere ba loolu mënatuñ koo am. Kon loolu karaama la gu feeñ ci moom. Moo tax mu ne turida fiha bi nujum ani samawati rajim wa farra xaasiran yulim bi xisbihi dha wakami. Iblis ci boppam dañ koo dàq. Lan lañ ko dàq? Mu ne bin nujum, ci ay biddi yoo xam ne dañuy ànd ak safara. Ñu di ko dàq xani samawaati, ci juróom-ñaari asamaan yépp mënatu faa teg tànkam, lu dul ne heure bu fa tegee tànkam moo ko kuréelam ñu dàq leen. Moo tax mu ne wa farra xaasiran yulim, nga xam ne day mujj daw, doon ko perte, doon ko dikkee luñ koy yedde. Nga ne ko ndax moom képp la? Mu ne bi xisbihi, ànd ak kuréelam ba nga xam ne ay saytaane la nit ñi moom, daa wakami mbii muy borom ak njàqare. Loolu kon bokk na ci karaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit bokk na ci ay karaama yi feeñu jamonoom, sataha xiina wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi man hada fuaadahu bil xikami. Sataha mooy jolli na. Wax nañ ne bi mu feeñee jamono, loolu soxna yi nga xam ne ñoo teewe woon fa muy gane jamono ñoo ko wax ne bi mu gane jamono dafa leer na, adduna bi dafa leer naññ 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 naññ, ba nga xam ne la jolli mooy nuurun azimun xadd yara bihi xusuura xaysara man kaana fii ummil qura makkata xayril xurumi. Ak leer dafa jolli ba daj adduna bi yépp, ba nga xam ne diggante Makka ak maanaam fi nga xam ne mooy paleb Xaysar ba li ñuy soree soree ay nangami kilomètre, wax nañ ne dafa leer ba waa Makka, man kaana fii ummil xura, ummil xura mooy ndey dëkk Makka la ci jublu, ña nekkoon Makka dañ daan seen paleb Xaysar ba ak la muy soreek moom. Mi ngi mel ne fi mu toll nii yow nga nekk Sénégal gii di gis maanaam jëmmi Tour Eiffel ga nekk ca Paris, jëmmi seen kii boobu nam sore, nga xam bu fekkoon yenn étage doxu sa diggante ak ñoom, bu boobaa da nga leen mën a gis ngir leeraay boo xam ne bi ko yonent bi feeñee adduna bi leeroon na ko. Kon loolu ba nga xam ne ñu nekk Màkka dañ doon seen palais Xaysar ba ak nam sore, te loolu guddi gi mu feeñ jamono ci la loolu am. Waaye tamit bokk na ci kiimaani feeñu jamonoom, iwaanu kisran sadaa fiiha wa qablu rufia samkun lahu fartafaha naxwa samal mukarrimi. Kisra, képp ku doon buur rek, ni mel na ngay xam ne turu Firawna, ñu bari dañoo yaakaar ne Firawna turu boppam la, waaye képp ku doonoon buuru Misra rek da ngay tudd Firawna. Kisra tamit, ñi nga xam ne ñoo doonoon buuru Faris dañ ko daan tudd. Képp ku ko ni ngi mel ne président Sénégal, président rek, képp ku doon président réew, président lañ lay wax, waaye du tee am nga sa turu bopp. Boo fa jógee ne keneen tuddaat président. Kisra dafa amoon benn sato bu mag, benn bu dëgër a dëgër, bu yëkkati ko, bu kawe. Waaye wax nañ ne li muy dëgër dëgër, bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee jamono, wax nañ ne juróom-ñeenti poto yu dëgër këng bokkoon ci yi ko téye daa daal di màbb, daal di daan. Yëmul foofu, waaye xatta sarirun kasara, xatta sarirun kasara li ajli hawlin ihtara min nuuri afdalil wara rabbi alayhi sallimi. Lal boo xam ne da ca daan toog, mu doon lal bu yéeme bu taaru, wax nañ ne bi Yonent bi feeñee jamono lal ba dafa xar ci digg bi. Am na ñu ne sax ba muy xar da koo fekk mu toog ci, dafa daan. Kon loolu ay kiimaan la yoo xam ne bi Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam feeñee jamono, suñ borom maanaam kiimaan yooyu la feeñal, ngir kon day tegtale ne li Alquran wax ne waqul jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqan. Dëgg ñëw na, ay caaxaan jóge fi. Alxaqu saabitun wa ama al baatil wa in ala fa saaxiqun wa saafil gi suñ Tuubaa wax, dëgg moom mooy mujj rek ba faaw. Moo tax bi Yonent bi feeñee, mboolem lu doonoon ay kàccoor wala ak mbon ak ndëngte ci kaw suuf, suñ borom da koo daal di dindi ban xam ne léegi caaxaan yi jeex na, dëgg gi ñëw na. Kon loolu moo aju ci feeñu jamonom ak kiimaan yi nga xam ne moo ci xew. Ñoo ngi jéggulu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.